Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu duppee teggiini jànkatu Alqur'aan bi, teggiini jànkatu Alqur'aan. Ñu tànnoon ci téere bi nga xam ne Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala bind na ko, di Muxtasaru Attibiyaan fi aadaabi xamalati Alqur'aan. Mokkal ngeen turu téere bi. Tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, dinañ jël faslu boo xam ne da ko jagleel melokaanu jàngkatu Alqur'aan bi ak jàngalekatu Alqur'aan bi. Melokaanu jàngkat bi ak jàngalekat bi, maanaam yi ñu fi bëgg a wax, jàngkat bi ak jàngalekat bi yépp a siyam. Nun ñépp ñoo wara mel noona, tënku ci loola. Bu ñu tànnee yoon wii di yoonu Alqur'aan, yoonu jàng téere Borom bi tabaraka wa taala, war nañoo fexe ba yi nekk ci noonu. Dañ ko tënk ci ñett. Benn bi ci wàllu jikko la. Mu wax ne moom Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala, yell na ci jàngalekatu Alqur'aan ak ki koy jàngit mu jikkowoo jikkoy Alqur'aan. Yow yaa gën a yell ci la ngay jàng ci Alqur'aan, jikko yooyu nekk ci yow. Ndax su ne Aïcha radiyallahu taala anha, biñ ko laajee lan mooy jikko Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo doon jikkoom, da leen koo tënkal. Tontu bi da leen koo tënkal ci bam ne: wa kaana xuluquhu alquran, wa kaana xuluquhu alquran. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, jikkoom moo doon Alquran, jikkoom moo doon Alquran. Loolu tënk na lépp. Maanaam yow jullit bi, saa soo tijjee kaamil bi di jàng, saa soo tiimee Alquran di jàng, bépp jikko bu rafet bul Alquran di woo, xamal ne loolu moo doon jikko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te it ci loola lañ lay woo nga jikko woo ko. Bépp jikko boo xam ne bu Alquran di ñaawal la, ŋàññi ko, tere ko, xamal ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ku sori woon jikko yooyu la. Waaye it yow mi jàng Alquran, dañ la woo ci nga wattu, nga sori jikko yooyu. Mu joxe ci ay exemple moom ay Xaafid an-Nawawi rahimahullahu taala, te daf la joxe exemple rek. Nee naa la xadis boobu dalaa tënkal lépp, waaye pour fàttali la rek ak junj la yenn ci yooya. Mu ne lu su mel ni azzahaada fi taqalluli min addunya wa adami liltifaat ilayha. Jànkatu Alquran bi nekk koo xam ne ku dëddu àdduna la. Alquran ci loolu la koy woo, maanaam mu néewal ay bëgg-bëggam ci àddina, mu néewal ay bëgg-bëggam ci àddina. Loolu mooy dëddu àddina. Lépp loo xam ne lu lay jëriñ àllaaxira la, nga góorgóorlu ci loolu. Lépp loo xam ne du la jëriñ àllaaxira, fii ci àddina da lay tardeel, nga sori ko. Loolu tekkiwul ne doo lekk lu baax, doo sol lu baax, déedéet. Waaye Ni ma la ko tënkalee, lu la dul jariñ àllaaxira bu mu la tardeel. Loolu mooy néewal sa àddina, maanaam ci bëgg àddina, ndax bëgg àddina bis boo ko defee jublu ci àddina dalay tardeel sa àllaaxira, dalay tardeel sa àllaaxira. Tey dangay bokk ci ñi nga xam ne dañuy rëccu ëllëg, ndax àdduna si dund bu gàtt la, la la Yàlla dencal ëllëg moo ko gën fuuf, te day des dàkk, du jeex. Wal axiratu xayrun wa abqa. Borom bi tabaraka wa taala nee na àllaaxira gën fuuf, te mooy lii des du jeex. Kon nee na nga góorgóorlu ci loola. Waaye mu junj ci jikko yooyu liñ tuddee as-saxaa wal juud, tabe ci jikkoy jullit la bokk, jikkoy alquran la bokk, jikkoy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Wa makaarimil axlaaq, jikko yu tedd, loolu dinañ ci ñëw. Jikko yi alxilm, dañ tuddee alxilm. Alxilm mooy bañ di gaaw a mer, bañ di gaaw a mer, loolu mooy alxilm, mooy ak lewet, ak lewet. As-sabr mooy di muñ. Ab jullit day muñ, ab jullit day muñ. As-sakina mooy dal, alwaqaar ak yar, dal foo mënti nekk, rawatina nag ci néegu Yàlla. Néegu Yàlla lañ gën a soxla nit ki ànd fa ak dal ak sakina. Romboon nañ ci ne malaaka yi saa soo toogee ci jataay alquran, ñuy jàng alquran ak di ko jàngalante sunu biir, malaaka yi dañuy wàcc wër ñu, Yàlla di wàcce sunu kaw as-sakina, muy ak dal. Ana koo xam ne moom bu duggee ci jàkk yi rek la commencé bruit, yuuxu fii, wax fii, tëb fii, dal fii, loolu ànd naag dal ci néegu borom bi tabaraka wa taala. Foo mënti nekk sax loole jekkul, jaaduwut, waxuma laak nag ci néegu borom bi tabaraka wa taala. Son excellence président de la république tey bu la invité woon nga dem palais ba toog, danga fay nekk di cëppi-cëppi, danga fay nekk di yuuxu. Lan moo tax? Danga fa fekk mag. Lan moo tax respect bi nga ko jox, ak cër ak ña nga fa fekk, danga naan tekk, danga xool sa toogiin, xool sa waxiin. Ay kooku président Sénégal la de, président de la république bu Sénégal la, jiitewul sax monde bi. Ana rabbu samawati wal ard, muy buuru asamaan yeeg suuf, di borom bi tabaraka wa taala. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne néegam yi ci kaw suuf, mu jàkka yi, moom la Yàlla gën a bëgg, xayrul biqaa wa ahabbiha ila Allah. Nga dem fi Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf, moo ko gënal pale. Maanaam sa tànk boo ne ko cëpp ci jàkka ji, yaa ngi fi gën a màgg ci kaw fuuf fa Yàlla subhanahu wa taala, yaa ngi fi gën a màgg ci kaw suuf fa Yàlla subhanahu wa taala. Yëg-yëg boobu dafa war a nekk ci yow, nga ànd ak sakina, nga ànd ak dal, nga daan tekk teey ci wàññi coow li, wàññi wax lu dul jaamu Yàlla la la fa indi nga yittewoo ko, te mooy jàng, defar sa toogiin, fa nekk di fo di tëbaka dal. Kon loolu mooy as-sakina wal waqaar. Mu ne bokk na ci jikko yooyu at tawaadu, mooy nit ki nekk ku modeste, ku wàcce boppam, ku wàcce boppam, bu mu rëy, bu mu rëy, moo xam sa kanamu jàngalekat la wala rëy sa kanamu moroom, rëy.
Comme sa jàngalkat ne la defal nangam, nga ne yow doo ko def ndax nangam ak nangam. Wala sa moroom wax la dëgg, donte ne dëgg la, nga bañ, nangu woo ko. Bañ dëgg ak rëy la, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: alkibru batarul xaqi wa gamtu nnaas. Rëy nekk lu dul bañ dëgg ak xeeb nit ñi. Gis sa moroom di ko xeeb ak rëy la. Sa moroom wax la dëgg, nga xam ne lii dëgg la, nga lànk, ak rëy la. Ak rëy du jikkoy jullit, fadlan muy nekk jikkoy sàkkkatu xam-xam, fadlan muy nekk jikkoy jàngkatu alquran bi. Mu ne wajtinaabi aldaxik wal iktaar min almizaax. Ki jàng alquran war naa wattandiku ree ju bari ak kaf yu bari. Ree ju bari, fu ñu la fekk rek yaa ngi ree. Kaf gu ëpp. Jullit dina ree, jullit dina kaf, te buy kafit du wax lu dul dëgg, waaye kaf bi nayam, bu mu ëpp ba wëlbatiku ba jur leneen. Am na ñoo xam ne dañoo bari lu ñuy kaf, ba ka ñuy kafal sax mën nañ koo merloo. Bu waxee ñu ne ko damay kaf, déedéet, loolu nekkatul kaf. Comme ki ngay kafal moom loolu da koy merloo rek, te waroo kaf ak moom. Kon wàññi ree ji, wàññi kaf yu bari yi ci jikkoy jàngkatu alquran la bokk. Ci ak tënk, mboolem jikko yu rafet yi alquran di la ci woo, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko, yow mi jàng alquran yaa gën a yey ci melowoo melokaan yooye ak jikko jikko yooyu. Benn, kon jàpp nañ benn mu jikko, wàllu jikko. Ñaareel bi mu ne wal yactani bi tanaddufi bi izalati al awsaax. Jàngkatu alquran bi war naa yittewoo lii di ak cet, hygiène, ak nga nekk ku set ci nee na lépp luy tilim tilim, moo xam saw yaram la wala say yére la wala barab ba ngay jàngee la. Ñett yooyu yëpp nga yittewoo ko ba saa soo jógee ngir dem jànge alquran, yëg-yëg boobu nekk ci yow, nga sangu ba set, sol yére yu set, xam ne fa nga jëm lu màgg moo la fa yóbbu, muy jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci ñëw ci néegam bi di jàng téeréem, ngay jàng li gën a màgg muy alquran. Kon danga war a set, rawatina nag fan yi ñu nekk di fani tàngoor, nit ñi dañuy ñaq lu bari, nit ñi dañuy tàng, dañoo war a bari lu ñuy sangu. Waruñoo ñëw fii lu dañoo sangu ba set, sol lu set. Ndax boo ñëwee fii fekk setoo, te ñu nekk ci jamonoy tàngoor, nga boole sa ñaq ak sa tilim ñëw ci jàkka ji, def nga ñaari mbir yu rëy, ñaar yu garaaw nga def. Benn bi mooy yow danga ñëw di jàng alxuraan te setoo. Ñaareel bi mooy yaa ngi lor sa moroomi jullit, yaa ngi lor sa moroomi jullit. Ndax àttan nga ñaar yooyu? Nga dendeek sa moroom fekk danga ñaq bay xeeñ, yaa ngi koy lor, ngay am bàkkaar ci loolu. Nga ñëw ci néegu Yàlla bi te setoo, yow respecté woo barab ba nga nekk, ngay jàng alquran àndoog set, ndax loolu lu baax la. Kon jàngkatu alquran bi moo gën a yelloo yittewoo lii di ak cet. Beneen ba barab bi muy jàkka ji, ni nga ko fekkee ñu bale ko ba mu set, nga ñëw ci jàkka ji toog, fexeel ba na nga sàmmwante ak sàmm cet googa ba nga fiy jóge. Bu lu nekk koo xam yow da ngay ñëw ñuy bale, yow ngay taqal dem sa yoon.
Bàyyi noonu. Wala nga fi lekk sànni li nga di fi sànni ay mbir wala mouchoir, fomp sa fomp sànni, dem sa yoon. En tant que néegu Yàlla subhanahu wa taala, ndax da ngay ñëw ba si néegu borom bi tabaraka wa taala di ko tilimal mbaa di ko taqal, dem bàyyi ko noonu? Ah, kenn kuñ ko defoon sa kër dina la neex? Nga bale ba mu set, wala nga fomp ba mu set, nga defar ba mu baax, keneen ñëw rek taqal dem yoonam, dana la neex? Kon lan moo tax ñu koy def ci néegu borom bi tabaraka wa taala? Kon nañu xam barab bi ñu nekk. Kon lii mu wax ci wàllu set, moo xam ci sunu bopp la wala yére yi ñuy sol, kenn waru fee indi yére bu tilim. Yére bu tilim kenn waru ko fee indi. Wala ci barab bi la. Ñett yooyu dañ ko jàpp. Kon set ci ñett yooyu lay nekk. Ban ak ban, Muhammad? Ci yaram, ci yére ak ci barab bi. Sant set ci sa yaram, ngay sangu, di brochu, di soccu, ah, set ci sa yére, ngay sol yére yu set. Waaye barab bi nga nekk muy jàkka ji, nga fekk ñu setal ko ba mu set, fexeel ba danga ko bàyyee noonu. Même ci biti cour yeeg toilette yi, am na ñoo xam ne bu ñu demee ci toilette yi mara day taale, te noonu lañ koy bàyyee dem seen yoon. Ñoom daal seen yoon nekku si. Loolu lépp nit ki daf ko war a yittewoo. Kon ñaareel bi mooy an-nadaafa, muy ak cet ak laab. Téere borom bi tabaraka wa taala ngay jàng. Ñetteel bi mu ne wa yastaamil al ahadith alwarida biltasbixat waldaawat wa fadail al amal. Jànkatu alquran bi war naa yittewoo di bari lu muy tudd borom bi tabaraka wa taala, li ñu tudde adkaar yi, adkaar yi mu koy def. Li ñuy tuddee kadalika nawafil al ibadat, mooy naafila yi mu koy respecté. Naafila yi, xam ngeen naafila yi, naafila yi julli par exemple, comme li ñuy tuddee sunanu rawatib, mooy balaa ñu julli fajar ñu julli ñaar rakkay fajar balaa suba, ah, ñaar rakkay fajar balaa farata bi, balaa tisbaar, balaa ñu julli tisbaar ñu ñëw ci jàkka ji fekk julleeguñu tisbaar, wala bu ñu noddee, bu dee jigéen nga yaa ngi ci kër ga, balaa nga julli tisbaar nga julli ñaata rakka? Ñeenti rakka. Buñ jullee tisbaar ba pare nga julli ñaar. Bu dee tàkkusaan amul avant wala après. Bu dee timis amul avant ci rawaati bi, sunu rawaati moo tax may wax. Buñ jullee timis ba noppi nga julli ñaari rakk. Buñ jullee gee ba noppi nga julli ñaari rakk. Loolu mooy sunu rawaati. Am na nag yeneen comme timis par exemple, bu ñu noddee timis te julleeguñu, bu ñu noddee timis te julleeguñu, foofu julli fa ci naafila la bokk. Bal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan sallu qabla al maghrib, sallu qabla al maghrib, sallu qabla al maghrib. Ci ñetteel ba mu ne liman shaa, dee leen julli avant ñu julli timis, dee leen julli avant ñu julli timis. Ci ñetteel ba mu ne ci ku ko soob, ku mu soob, maanaam ku mu neex, maanaam nga génn dem jàppi, ñu nodd timis nga ñëw ci jàkka ji avant ñu julli timis, imam ñëwagul, profiteel nga julli ñaar rakka toog xaar. Wala wàcc nga, julleeguñu timis, yaa ngi ci jàkka ji, nodd nañ, avant ñu nodd moom kenn du julli, avant ñu nodd timis kenn du julli, waaye buñ noddee timis ba noppi nga julli ñaari rakka xaar farata bi. Ak mboolem naafile yi, jànkatu alxuraan bi dafa war a ràññee ko ci xër ci nawaafil yi. Noonu la Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu daan wax ne Yambagi li xaamil alquran, maanaam yàlla na ci ki jàng alquran mu nekk ku ñu ràññee, maanaam warta niroog mboolem nit ñi nga xam ne ñoom jànguñu alquran, moo xam ci julli la, wala ci koor la, wala ci jikko la, wala ci lu mu mënti doon. Ba buñ ko xoolee xam ne ah, kii day jàngkatu alquran la, kii day jàng téere borom bi tabaraka wa taala. Dafa war a feeñ ci moom, feeñ ci comportement am, feeñ ci ay jaamu Yàlla am. Kon lii di tudd Yàlla subhanahu wa taala ci adkaar yi, adkaar yi ku ma si jox exemple, tudd yi ñuy tudd Yàlla subhanahu wa taala guddeeg bëccëg ak ci journée bi, adkaaru sabaax wal masa, comme lan? Comme allahu akbar, comme subhanallah, la ilaha illa allah. Naa amul kii de fettasu de. Am na lu ñuy tudde encore adkaaru sabaax wal masa, ay tudd Yàlla yoo xam ne dañ ko war a di def saa suñu xëyee ak saa suñu gontoo. Kan moo ko xam? Naam. Qul huwa allahu ahad ñetti yoon, qul a'udhu rabbil falaq ñetti yoon, qul a'udhu rabbin nas ñetti yoon. Loolu kañ lañ koy def? Saa suñu xëyee ak saa suñu gontoo, saa suñu xëyee ak saa suñu gontoo. Bu fekkee yeneen julli yi la, saa soo sëlmalee ci julli farata benn yoon nga koy jàng, muy qul huwa allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, ak ayatul kursi. Saa soo sëlmalee julli nga jàng ayatul kursi. Lan mooy ayatul kursi? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ba mu jeex. Loolu ci adkaar yi la bokk, ak mbooleem adkaar yi. Jànkatu alquran da see war a xër. Kon ñett yi tey dañ ko jàpp, ñett yi ñu jàpp ko. Benn bi nee naa leen li jëm ci wàllu jikko, jànkatu alquran bi dafa war a ràññeeku ci wàllu jikko, ci xër ci jikko yu rafet, waaye sori ay jikko yu ñaaw. Ñaareel bi ci comportement am ak cet gi ci colinam, ci lépp mu góorgóorlu ci wàllu woowu. Ñetteel bi ci wàllu tudd borom bi tabaraka wa taala ak naafile yi, nit ki nekk koo xam ne kuy góorgóorlu la ci wàllu woowu. Kon bindu tey bi ñett yooyu la woon, nañ ko jàpp, ndax bii di ñëw insha allahu taala loola lañ leen di laaj. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.